Aha. Nee na keroog, nee na dañuy dem ci sama papa, sama xarit, sama soppe, sëñ Babacar Mansour, mu jox loxo sëñ Ahmed samedi bi passé, ne ko maa ngi lay déglu te maa ngi lay béggee. Allahu akbar. Ah, paa yi dara rëccu leen di, kilifa yi dara rëccu leen, dara rëccu leen, dara rëccu leen. Gis naa vidéo bi ba ngeen ñëwee. Xam nga sëñ bi nag li jaaxal gaa yi mooy millions yi ngay laaj ci jooni jooni. Gaa yi nee nañu ko jox leen li ngay laal. Waaye dañ fay ñëw rek ngir taataan si barke, ngir xam ni ñun taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane amuñu bis bu gën a màgg bis bi. Moo tax lu ci waay di def ba bis bi jot rek, bàyyi lépp ñëw wuy si ngir màggal, ngir tatagal, ngir safoo, ngir tiitaroo sa sëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla booleel, te ñun ñëpp ki ñu Yàlla booleel muy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Kon boog bis bi ñun suñu mbégte la, suñu fierté la, suñu lépp la, macha Allah. La sëñ Babacar naan kuy weeru da ngay seeti gannaaw borom dayo ya, te dayo yi kenn rek moo ko am, mi Mawlaay Ahmed Tijani. Kon kenn la ñu war a jaajëfal, kenn la ñu war a delloo njukkal ñun ñëpp, muy sëñ Ahmed Fall mi toog. Sëriñ bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Nit ñi li bank seen tànk ak seen loxo bankul seen xel. Nit ñi kenn moomu leen. Te fi jamono toll, nit ñi ku ci nekk yaa ngi wut loo xam ne moo lay jëriñ sa àdduna ak sa àllaaxira. Ba tax na toll nañ jamono goo xam ne kenn nelawatul, nelaw nelaw loo fi am. Sa taxawaay nag tax na ndaw yi yëpp, jotaay bi soo ci gisee, soo ci xoolee, ndaw ñi yëpp mag ñi. Te ndaw mooy yaakaari réew, ndaw mooy yaakaari lépp loo mënta gis. Waaw, parce que ndaw mooy dooni mag ëllëg. Fi mag ñi jaar mooy ndaw. Ëllëg ñi nga gis ñun ñëpp di ay ndaw, ëllëg ñooy dooni ay mag. Te mag ñu bu fekkee ndaw ñi dañoo jël yoonu tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane soobu ci. Jamono toll foo xam ni tappaas bi bëri na, liñ di ñu tuddee suñu tariqa bi daalaak leneen ak yu mel noonu. Il faut am ñoo xam ne tey ñooy nekk suñu défense, ñooy nekk suñu attaque, ñooy nekk lépp loo xam ni tiit nañu wala ragal nañ ko ñun ndaw ñi. Il faut ñu gis koo xam ne tey jii kii daf ñuy jox courage, daf ñuy jox yitte, daf ñuy jox pas-pas ngir ñu gën a mën a sóobu ci li nga xam ne mooy suñu tariqa, di tariqa Mawlaay Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Te yow yaa ngi ci suba ngoon, yal na la Yàlla fay. Te ki nga ko seqal mën na boppam. Nit moom yaakaar naa ne warutoo nax boppam. Waaye su la Yàlla nattoo ba nga ne da ngay nax koo xam ni xal dalay lakk, moo ëpp naa def. Te yaa ngi ñuy dimbale ñun ñëpp, soo yëgee ak soo yëgul. Yeneen nañu toppee du dara dul xam-xam sëñ bi. Nit ñi del wax lu leer tey indi dalil, te yaa ngi wax lu leer, yaa ngi indi dalil, te gisugu ba ku la weddi.
Du am de.
Waaw. Te yaa ngi fexe ba nit ñi, ba ndaw ñi ku ci nekk, ndaw ñi léegi koo ci gis ku nekk sa keppaar, su xamul woon dara fi mu ne nii léegi mu matal lépp. Waaw, kon yal na Yàlla fay la. Man nag ngay sama xarit, di sama soppe, di sama féete. Leen na ma neex ci yow muy sa sincérité. Te nit su sincère rek jaral muy doon nit, jaratul muy doon nit, mën na tëddi nelaw. Parce que tappale ñetti fan la. Bis biñ koy def, bis bi ni ko nit ñi di xam, bis bi ko nit ñi di la bàyyi. Te Sëñ Ahmed mi du tappale. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu dagg suñu yitte ñëw fi. Lii nga defal nit ñi yiw la, ngëneel la, yokkute la, tuyaaba la ci lan nga indil leen seen sëriñ. Ñii ñëpp ku ci gis gént Cheikh Ahmad Tidiane la bëgg wala gis ko jaxratan. Waaw, nga indil ñu ñeenti sët. Loolu rek suñu ñëwoon ñu xool ñu, ñu xool ñaan ba déwén, loolu doy na sëkk. Yal na Yàlla fay la. Léeg léeg rek la war a bàyyi, léeg-léeg daf may sànni xeer, léeg-léeg xam naa jikkoy Kajoor Kajoor be. Yal na Yàlla barke la fal. Maa ngi nuyu sama mag ju baax jooju nga dendal, moom tamit di suñu lépp sëñ bi, di taawu Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di Oustaz Jabel, di sama soppe, di sama xarit, di sama mag. Su ma juumul conférence am laa la njëkk gisee, Te conférence bi ñuy def fii ci koor gi, fa lañu njëkk daje su ma jum. Après ci lañuy doog a daje ci tuddu Alxaaji Malick Dieng mu baax mii toog. Waaw. Aha. Nee na keroog, nee na dañuy dem ci sama papa, sama xarit, sama soppe, sëñ Babacar Mansour.
Mu jox loxo sëñ Ahmed Fall.
Mu jox loxo sëñ Ahmed.
Samedi bi passé.
Samedi bi passé.
Ne ko maa ngi lay déglu.
Ne ko maa ngi lay déglu.
Te maa ngi lay béggee.
Te maa ngi lay béggee. Allahu akbar. Ah, paa yi dara rëccu leen di, kilifa yi dara rëccu leen, dara rëccu leen, dara rëccu leen. Gis naa vidéo bi ba ngeen ñëwee. Xam nga sëñ bi nag li jaaxal gaa yi mooy millions yi ngay laaj ci jooni jooni. Gaa yi nee nañu ko jox leen li ngay laal, parce que nee nañu si Ahmed day toog ci plateau léegi, balaa plateau bi jeex 30 minutes wala 20 minutes ay millions. Waykat yi moom fi mu ne ñoom ñëpp yow la ñuy wër.
Sama 10 millions yi de
Waykat yëpp fi mu ne nii xam naa ne bëgguñu ab tijaani am ba ñu ñëw rek, waaye loolu yëpp sa mbaax la.
Sama 10 millions pour takk ci moom laa.
Yal na Yàlla fay la. Waaw, te loolu itam mooy li nga xam ni yaa ngi koy defal sa maam Seydi Hadj Malick. Waaw, te loolu tuutiwul. Que sam papa maa ngi gis vidéo bi dafa bég ba ne nañu jug dem ci xalifa bi. Waaw, ba ñu jug, mu jug dafa dox sax, gis naa vidéo yi. Te loolu itam mbégte la sëñ bi. Am na yoo xam ne pa moo ne leen ku gisu jara bég te bégoo dootu bég ba yowmal xiyaamati. Te geste yooyu dafa jara saluer. Mbokk yi, ku def lu rafet nañ ko ne li nga def rafet na. Waaw, ku def lu rafet nañ ko ne li nga ko def rafet na. Waaye nit ku dëkkee ci def lu rafet te yow bis bu nekk nga bëgg jël sa bët bi di gis ci moom lu bon, du ma sa sotti. Waaw, kon nañuy encouragé ci, mais nañuy maytu di découragé ante. Sénégal nañu dañ lay découragé, découragé ba nga fa découragé. Waaw, yal na Yàlla barkeel Fall. Maa ngi jégalu, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu sama sang bi toog, maam Khalifa Fall, sama doom bàjjen, sama sëñ, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Nuyu alxaaji maam Thierno Tall, di sëtu Cheikh Alxaaji Malick, di sëtu Cheikh Alxaaji Omar, sama frère. Maa ngi nuyu alxaaji Bouba Diop Xilaas. Alxaaji mi ngi ne toog, alxaaj Bouba Ku baax la sëñ Ahmed, sama frère la, sama xarit la, sama soppe la.
Ñu ngi koy ziyaara.
Imam Makhtar Seck. Imam Makhtar, ah, imam Makhtar moom mooy suñu lépp, mooy suñu njiit ci foxolaaw bi. Yal na Yàlla fay la. Ñu ngi lay félicité xaaj Makhtar. Yal na Yàlla sagal la, yaak ñoom Mouhamadou Mansour ak Mouhamadou Dia, ñoom Diaw ak ñëpp rek. Bëgguma téye kàddu gi lu yàgg. Salaamaaleykum.
أجمل الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك، الحمد لله، الحمد
الحمد لله،
الحمد لله